Presque benn famille lañ. Tey jii kenn ku si deewoon tey jii si ñoom wala seen famille, ñun du ñu yendu fii, foofu la ñuy yendu ji. Nga xam ne loolu mitti na torop si ñun.
Xam ne ay Sénégalais ñoo fa demoon am problème, Yàlla def ñu teg leen loxo. Tey jii am na nu mu doon demee, booy yi bu ñu réactionné wul woon noonu, penalty boobu mën na dugg. Te loolu noonu si xeex xeexal seen drapeau si la bokk. Te defuñu fa lu ñaaw, tamit defuñu fa lu bon, parce que ñun image yëpp ñu ngi koy gis.
Mais fa ñu nekk, ku nekk xam na ne neexul. Kaso neexul fen, lu mën a am mënul neex, mënoo solu, mënoo simmaku, mënoo bouger. Pour nga oote 2 minutes lañ lay may. Bu ñuy woote day bu ñuy wax dañuy mel ni ay rapport di gaawantu pour mën a wax li ñu bëgg a wax. Li fa dégg amul dara lu nu fa neex.
Maman, ñu
Maa ngi lay fay.
Ñu fekk leen fii ci biir Rufisque, Sénégal 7 déplacé pour mën a waxtaan ak yéen ñi nga xamante ne yéenay famille supporter yi ñu arrêté fële ca Maroc.
Waaw, maa ngi lay fay maa fi. Defe naa ne sa micro tàllaloo ma ko rek tey. Kaan ba ni nga def woon ak ñun, kon boo ñëwaatee fekkaan ma fi, damay sawar si wax ak yow. Gannaaw ba ma leen fayee nuyoo ba pare, ah ñun nag si yaay détenu yi la ñu bokk. Tidiane Niass fii ñu toog ni fii la juddoo, kër gii ñu toog ni fii la juddoo. Dañ toxu nag seen kër, mais fii la juddoo. Yaay bu ma teeloon xam ne da ngeen di ñëw, waaye bu ma fi fekkoon ma toog danaa laan man mi maay wax, ndax mën naa wax si ñoom parce que noo bokk jur doom ji. Muy xale bu baax bu am yar am teggin. Defe naa ne est-ce que du bii lañ mas a fekk fuñ koy àtte sax histoire. Lépp lu muy fekk responsable la, day arrangé, day àtte. Kon dogal bi bu ñëwee defuñu ko lu du sant Yàlla ba pare ak di ñaan Yàlla na mu delloo seen suñu loxo.
Yan information nga de yu mujj nga am ci?
Information yi ñu amoon, dañ doon wax naan tey dañ leen di renvoyer, mais mujjul am. Nii may wax ak yéen nii, ñu ngi ci tribunal bi taxaw, mais avocat yi ñu tamit newaguñu fa. Moo tax waxuñu daal, dañu taxaw rek. Nii may wax ay même pas 10 minutes ñu ngi taxaw di wax ak ñoom, ñu nga taxaw rek ca tribunal bi. Muy lu ñu naqari nag, parce que ñun amoon nañu yaakaar ne balaa heure bi dina fekk ñu toogandoo ak sunuy doom di yeewandoo ak ñoom. Xale yi nga xam ne ñoom la ñu téye, moo xam Tidiane la, moo xam Kora la, moo xam Mamadou Diagne la, moo xam Baye Zal Saliou, ay xale yu responsable lañ, xale yu nangoo liggéey, xale yu yor seeni wayjur, am ay soxna, am ay doom, daan liggéey di jox seeni wayjur, daan liggéey di yor seeni jabar, ñu téye leen fa lu ëpp weer. Ñii nga xam ne ay liggéey la ñu am ndax seeni place, ndax Yàlla buñ leen dàq, lu nekk mën na ci xew. Muy loo xam ne dañ koy déplorer en tant que yaay. Nu doonati yaay yoo xam ne tamit bu nu sañoon tey bu nu yeewoo sunuy doom dañuy nekk sunuy wat, muy doom yu am yërmande, doom yu baax, dem défendre seen couleur, taxaw ko nag dignement, def fa la leen war, taxaw supporter, taxaw yëkkati vert jaune rouge bi, def li leen war, taxaw yëkkati seen couleur. Keroog la xew ku mu doonoon yow nga wàcc de, waaye man mi di maire su ma mënoon a tëb damay tëb taxaw. Question de dignité la, saa la barke Cheikhou Tidiane. Ñoom loolu ñu man am ko mën kaa tëb, su ma ko amoon dama koy tëb, parce que li ñu gis moom la ñu neexul. Ñu jàpp suñu góol di ko diri ay problème mu sarbet, bu kii wéexee kii door nooy def wàcc xeex. Gis nga li ñu def récciw na si un iota. Léegi nag li ñuy wax muy état du Sénégal, dañu bëgg ñu taxaw. Lii nag affaire nag état ak état la, affaire diplomatique ni ñu koy waxee, mais nañu accélérer cadence bi. Suñuy doom jot na ñu ñëw, feetu nañu ñoom, nun feetuwunu de, ñoom feetu nañu si coupe bi ba am ke fotowu nañ si coupe bi, suñuy doom ñëwuñu. Président wax na tudd supporter, premier ministre nu defoon ne bu demee suñu xel dina dal, dinañ seen njaboot naa nga gisuñu dara. Bu tey avocat ne ma aw ma fond dossier bi, bu tey avocat ne gisuma ki kenn laa gis, waaye yow ñun lekkuñu naanuñu.
Dëkk bi boo fi duggee, xoolal dëkk bi, garab yi sax yëngatootul, lépp na tekk, kenn lekkul, kenn naanu, loo togg da nga koy tuur. Xew sa bu amatee kenn nangatul a teg musique. Waa li mettiwul, nañ ñu dellu si sunuy doom. Sunuy doom wàcce nañu de. La ñu waroon a taxawee, ku nekk gis nañ taxawee nañ ko ca Maroc gi, convoi nañu, tëgg nañu, way nañu, supporters yi taxaw taxawaay boo xam ne bu mucc ayib. Li si desoon nag mooy tey nu defoon caravane, mën a feetu, mën a photo wu si coupe bi, mais benn supporter bëggul gis coupe bi te xeex ba pare te nangatoo ko gis, parce que moment bi coupe bi di génne, moment boobu la ñu soxla sunuy doom génne. Fi mu ne nii daal, li ñuy wax mooy fee ñu taxaw, nga xam ne avocat yi, pôle avocat bi ñoo gisaguñu ko. Fee ñu taxaw ni nii ma toog di wax ak yow, ñu ngi taxaw jàkkaarloog juge bi. Dañuy ñaan daal suñuy doom daal Yàlla nañu dellu si, mais dégguñu dara lu ñu neex, dégguñu lu ñu neex. Li ñu dégg daal neexuñu.
Conditions yi foofu, jotoon ngeen leen dégg avant ñu leen di àtte?
Waa, ñoom léeg-léeg rek parfois nag ñu woote. Ay góor Yàlla lañ ñoom, bu mette sax dañ naan metti woon. Noo xam nañ leen noo leen jur si der ju tàng jër. Bu metti woon sax, bu doon keccax dañ naan du keccax. Waaye xam ku nekk xam na ni ku bàyyi sab lal, bàyyi sa kër, bàyyi sa néeg, bàyyi sa oto, ñu teg la benn place, soo ne sax neex na, dañ naan neexul. Dañu xam ne góor Yàlla nga, dañuy bañ li nu nekk gën a yokk, mais fa ñu nekk ku nekk xam na ne neexul. Kaso neexul fen. Lu mën a am mënul neex, mënoo solu, mënoo simmaku, mënoo bouger. Pour nga oote 2 minutes lañ lay may. Bu ñuy woote day, bu ñuy wax dañuy mel ni ay rapport di gaawantu pour mën a wax li ñu bëgg a wax. Li fa dégg amul dara lu nu fa neex, lu nu naqari rek lañ fa dégg. Yàlla xam na ko, dara neexul nu fa. Situation bi nag noo ngi ñaan ñun fi mu ne wax la nu man ñaan ah di wax naa nu ñëpp a ñaanal. Kii ka mën a décanté ñii tax mu mën a ñëw sunuy loxo mooy état du Sénégal. Ñoom rek ñoo mën a décanter situation bi. Nee nañ ñu ngi si, waaye ñun bu nu sañoon avocat yi dañuy oo nañu gis nañ démb seeni doom, seeni doom waxtaan ak ñoom, mais amul kenn waxaguñu. Toog nañoo ak ñoom, wax nañoo ak ñoom, dossier bi lii lañ leen wax, si lii lañ war a àtte, amaguñu ko. Pour dire vrai, xam nga caaxaan baaxul, nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Amaguñu loolu ñun, amaguñu kenn ku nañu dossier bi lii lañ leen war a àtte, amagul. Ñuy ñaan nag état na gën a dëgëral loxoom. Mu ngi si, sañu wax ne newu ci, parce que ñoo nu gàddu woon yóbbuñu. Kon ñu sañu ñoo wax ne état newu ci, mu ngi si, mais nañu ko gën a enchaîner affaire yi, parce que naari dañu mer te seen mer gii fagul te mënuñaa fexe ba coupe bi ñëwaat noo ko moom ne bàyyi sunuy doom ñu ñëw fotowu si coupe bi. Lii daal la ñuy ñaan Yàlla, di leen gërëm tamit, di leen sant. Yaayu Tidiane Niass moo doon wax ak yéen, waaye man duma yaayu Tidiane rek, parce que xale yi maa àndoon ak ñoom dem kaan ba, ànd ak ñoom dem ñibbi sa bàyyi leen fa, muy naqar woo xam ne sunu naqaru xol la. Bu ñu tegu woon lu leer sunuy loxo, ñun ku nu xam-xam ne ay xarekat ndogam noo mën a xare yaay wattu balaa sunuy doom. Mais nag si lu leer la ñu tegoon, base bu leer que ne ñu ngi ñëw, moo taxoon ñu ñëw. Mais ñibbi sa bu naqari lañ ñëw. Bi ñu ñëwee ba léegi benn xol neexul. Kon noo ngi ñaan sunu doom Yàlla na ñëw si jàmm. Yéen tamit nu ngi leen di gërëm, waa 7 TV, G7 Sénégal 7 TV. Yéen moom ay jàmbaar ngeen, parce que li ngeen liggéey si CAN bi ñun ñëpp a gis nañu ko. Ñoo ngi lay gërëm tamit. Maa fi yow yaa ñëwoon Maroc, yaa ma doon defaa ak ñeew ñii tàllal ñi micro di wax ak ñoom. Kon télé bi Yàlla na ko Yàlla yokk yaa.
Fa laa doon xaaraan parfois, fa laa doon xaaraan see kii nu mu tuddati, ceeb yi. Su ko defee gars yi di ma reetaan di naan mais laala day dem ci mer bi di xaar.
Moo loolu du xaaraan. Man kulli sénégalais boo ñëwee, ku ñëw rek ma teral la, parce que noo bokk Sénégal. Tey nii noo ngi gisante. Soo ñëwoon ma defee ne wala ma wan la ne boo jàkkaarloo man maay am gàcce, mais dama jàpp ne ku jóge Sénégal maa ko war a jox mu añ, maa ko war a jox mu reer, maa ko war a teral, parce que yaay laa te yaay day uuf. Moo tax yéen ñëpp ngeen bokk ci mbootu mi. Waaye nag ay doom yi neex a bon ngeen, yal na Yàlla defal leen jàmm. Seen télé bi yal na ko Yàlla yokk. Télé bi du leen lu ay ndaw a ci ne. Ndaw nag bu amee passion si dara, danga ko say ñaana Yàlla may ko ci ndam ak réussite. Yal na Yàlla yokk réussite bi, barke Cheikhou Tidiane.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, ñu ngi en direct fi nga xamante ne moom mooy Rufisque, plus précisément ñoo ngi kër supporter bu ñuy wax Bébé Diagne. Donc ñu ngi ak ay mbokkam, plus particulièrement nijaayam, mu bokk ci supporter yi nga xamante ne dañ leen teg loxo fële ca Maroc. Donc Bouba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Waaw, maa leen di fay bu baax, di leen sant bu baax, yéen tamit di leen gërëm si taxawaay bi, ndax affaire yi ba mu xew ba léegi yéen tamit toogu leen quoi, yéen a ngi def seen liggéey nu mu waree. Ñu ngi leen si remercier bu baax.
Alors bi yëf yi amee, sa jarbaat bokk si, d'abord naka ngeen yëgee mbir yi ak circonstances yi laataa ñuy ñëw ci ba tey seen détention?
Waaw, ni ñu ko yëgee dafa metti lool, metti lool, ndax ñun tardivement lañ ko yëgee, parce que jour bi supporters yi waree ñëw, bon, si guddi gi, depuis toute la journée ñu toog di leen teeru, di yaakaar ne ñoom dinañ bokk si ñi nga xam ne moom dinañ ñëw. Ñun ñëpp, xale yi ñëpp, bi guddi jotee ñu ne ñu ngi toll si pont bi, ñëpp a génn yaakaar ne ñoom dinañ ñëw. Après par la suite bi ñu ñëwee, Ku si nekk sa famille génne, ku si nekk teeru sa famille. Ñun ñu taxaw di xaar rek, xamuñu aussi tamit lu xew. Ba bi affaire yi jeexee, après si lañ jot information que ne suñu jarbaat bi Bébé Diagne si ñi téye foofu si la bokk. Waaw, mu doon lu métti, ah, mu doon lu métti si ñëpp vraiment.
Depuis biñ ko téyee ba tey, jot ngeen ko dégg?
Waaw, jot nañ ko dégg, waaw. Moom ñu ngi koy dégg nag, moom ñu ngi koy dégg. Waaw, dégg nañ ko deux fois téléphone, mais ñoo xam nga 2 minutes rek lañ leen may ñu wax téléphone. Waaw, mais nag si biir 2 minutes yi, ñun li ñu si ëppal solo rek mooy laaj ko ndax moom mu ngi si jàmm. Waaw, te et puis saa ñu ko laajee ndax moom mu ngi si jàmm, moom sax moo ñuy laajal ndax yéen a ngi si jàmm. Waaw, voilà, kon moom.
Ci biir déggante bi, jotuñu leen fa dóor, torturer wala dara? Parce que loolu tamit amoon na information yu doon génn ci nekkin beeg foofu.
Waaw, non, bon, ñoom nag moom bi ñuy dégganteex moom ba léegi nii, waxuñu ne am nañ ku leen fa dóor wala nekkuñu si jàmm daal. Ñu ngi si, waaw, ñoom daal li ñuy mujjee wax, ñu ngi si condition yu baax. Te loolu sax moo tax ñun suñu xel xaw a dal. Du dal 100 % nag, parce que sa doom bu ñu ko jàppee si réewu jàmbur day metti torop. Ak lu mu la mënti wax ne la mu ngi si jàmm aussi tamit day metti si yow, parce que suñu sañoon bi ñuy ñëw di teeru ñëpp, ñu bokk si ñu teeru waale leen comme ñëpp.
Depuis lors aussi, procès bi ñu ngi koy renvoyé, di ko renvoyé waat. Loolu tamit naka ngeen?
Waaw, loolu tamit mu doon lu metti, parce que chaque jour bu ñu nee procès am na rek, dañuy gën a am yaakaar que ne bu procès bi jeexee dinañ ñëw. Man mii si ñu demoon ministre des sports si laa bokk. Parce que waaw, ministre des sports woowoon na ku si nekk membre famille, man maa demoon. Et puis bi ma demee, ñoom li ñu fa wax, li ñu wax de première fois bi, li ñu wax rassurant woon na quoi. Mais dañ dem ba si biir nag am si njaaxare bu mag sa bu mag, comme que ne après chaque jour wax ji day waroo. Maanaam ñun li ñuy dégg, xam nga, ah, lii am du doon benn ak ñoom li ñuy wax du doon benn. Bu ñu sañoon nag état gën a xam nañ na nag mu ngi fi, état mu ngi si, mais bu ñu sañoon ñu gën a def effort, parce que seeni doom, seeni doomu réew ñoo fa nekk. Ñun du membre famille ñooy jóg di lijjanti loolu, parce que mënuñu ko, suñu loxo jotul foofu. Mais comme état moo jëloon responsable yóbbu responsabilité bi yóbbu leen, état moo war a jël responsabilité indi leen, parce que normalement joueurs yi sax waruñu ñëw ñu bàyyi fa benn Sénégalais, parce que ñoom lañ joxandoo benn drapeau, ñu dem di représenter drapeau Sénégal. Kon tey jii bu ñëpp ñëwee ba mu des fa 18 personnes yoo xam ne ay Sénégalais la, loolu ñun dañ koy ñaawlu. Te bu ñu sañoon nag, ñoom ñu ngi def effort, ñu gën a def effort pour que ñooñu mën a ñëwaat retrouver seeni famille, parce que ñoom aussi tamit ay soutien de famille lañ, ay soutien de famille lañ. Ñii am nañ jabar, ñii amuñu jabar, mais ay soutien de famille lañ. Seeni famille dañu yaakaar si ñoom. Kon li ñuy ñaan mooy ñoom ñëpp ñu ñëwaat si jàmm, état def effort ba ñoom ñoo ñëw si jàmm.
Bi coow li amee, jot ngeen a dégganteeg waa fédération beeg yooyu noonu? Est-ce que loolu jot na?
Ah non, fédération moom déggante wu ñoo ñoom, mooy ko li ma la wax léegi rek.
À part rencontre bi ngeen defoon ak
ministre des sports, non, déggante ñoo ñoom. Mais nag ñu ngi jot ñoom seeni communiqué, ñu ngi jot ñoom seeni communiqué muy ñëw. Te seeni communiqué yëpp ay affaire di invitation lay doon si tournée bu ñuy tournée ak coupe bi. Te ñun vraiment, sincèrement parler, ñun taluñu loolu. Ñun suñu njaboot gi nekk fee lañ tal ñu ñëw. Bu ñëwee lu ñuy def ñu doog ko def ak ñoom. Mais pour l'instant moom, non, vraiment nag ñun mënuñu ànd ak ñoom si dara lu dul suñu njaboot gee ñëw.
Seen président bi aussi, taxawaayam ci yëf yi?
Waaw, président moom mu ngi siy taxaw taxawaay bu mucc ayib sax. Waaw, ñu ko si nuyu, di ko si encouragé waat au passage, parce que moom mu ngi siy taxaw taxawaay bu am solo, parce que même am na kenn sax koo xam ne nii ñoo président bi ñoo ko paasal, maanaam équipe bi moo ko paasal lébu gi pour mu dem Maroc. Waaw, kooku si famille détenu yi la bokk. Waaw, moom dem na depuis barki démb pour assister leen, waaw.
Mais ñoom, bi nga waxtaanee ak ñoom, waxuñu la lan lañ leen di toppee bi ñu leen jàppee?
Non, parce que ñoom même ñoom sax ñoom xamuñu lan lañ leen di toppee. Seeni avocat xamuñu lan leen di toppee. Ñun aussi tamit xamuñu lan lañ leen di toppee. Kon xam nga affaire yi, avocat yi aussi tamit, dossier mënoo ko plaider te xamoo lan moo si ne. Loolu moom ku ne xam na ne loolu droit demeewul noonu. Mënoo di topp si dossier boo xam ne nii da nga bëgg a plaider nit te xamoo lu si ne, waaw.
Donc lan mooy dernier message bi?
Dernier message mooy li ma waxoon léegi rek, di lancer waat appel état du Sénégal, xam ne mbir mi moom kese moo si mën dara. Cette fois-ci ñu ngi koy tàllalaat suñu loxo, xam ne ay sénégalais ñoo fa demoon am problème, Yàlla def ñu teg leen loxo. Tey jii am na nu mu doon demee, booy bu ñu réactionné wul woon noonu, penalty boobu mën na dugg. Te loolu noonu si xeexal seen drapeau si la bokk. Te defuñu fa lu ñaaw tamit, defuñu fa lu bon, parce que ñun image yëpp ñu ngi koy gis. Kon ngalawaay lii état dafa laaj négociation, état nañu taxaw si lii, xale yi génn dellu si waat seen i famille, parce que seen i famille jaaxle nañ, sonn nañ.
Fii bi booy bi ñu déggee ne dañ leen téye, kër gi boo fi taajee lekk, kenn du lekk. Waaw, kon vraiment nag war nañ ñu jàppalewaat bu baax pour que suñuy doom dellu si suñuy loxo.
Waa, ñu ngi lay fay.
Lan nga ci Bébé Diagne?
Waa, Bébé Diagne nag, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, maay rakk yaayam la, waaw.
Bi ngeen déggee nouvelle bi ba ci jàpp beeg yooyu, naka ngeen dundee situation bi?
Ah, naqar rek, naqar rek. Duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg. Wax dëgg Yàlla, dañuy nelaw bu guddi, ñuy xalaat ñoom lan la ñu war a fanaane foofu, ndax ñun ñu ngi si jàmm, est-ce que ñoom ñu ngi si jàmm? Dañuy dégg rek, wóoruñu. Waaw, loolu daal lañ ci am.
Dëgg message bi.
Ah, message bi daal mooy ñu dimbali ñu rek, bàyyi ñu ñun ak sunuy doom, parce que coupe bi muy ñëw, bànneex dëgg la def si ñun, mais dafa mujj doon naqar, doon lu métti si ñun. Bu ñuy wax affaire coupe bi sax, ñun dañuy bëgg a jooy ndax suñuy doom ya fa des te xamuñu si lan lañ ne, waaw.
Chaque jour ñu ngi koy renvoyé, di ko renvoyé waat. Loolu aussi tamit, est-ce que dem ngeen laajte lan moo waral li ni mel?
Ah, procès bi de, li ko ñëpp di déggee rek dañ koy déggee renvoi. Xam nga ñun mënuñu jóge fii dem Maroc ndax ñun amuñu possibilité boobu. Kon nag ñun lenn kese la ñu mën, muy ñaan état mu jàppale ñu li laay war a sóoli, mu ñu teg si ay jéego ñu mën a bàyyi suñu doom yooyu ñu jàpp, parce que ñeenti doom yooyu ñu jàpp, ñun fii presque ñoo bokk benn famille.
Ñeenti ñi?
Ñoo bokk benn famille, benn famille lañ. Tey jii bu si kenn.
Bébé Diagne.
À part Bébé Diagne, Kora ak xale bi dëkkandoo, dama fàtte tur bi, ak nu mu tuddati, kii Tidiane, presque benn famille lañ. Tey jii kenn ku si deewoon tey jii si ñoom wala seen famille, ñun du ñu yendu fii, foofu la ñuy yendu ji. Nga xam ne loolu mitti na torop si ñun, mitti na torop si ñun. Ñun daal affaire bi daal maanaam daf ñoo def traumatisé, parce que bu doon tey jii fii lañ leen téye, lu mu dee dee suñuy avocat dañu am accès pour gis seen ba xam ñoom si lan lañ ne, mais ñun amuñu accès pour xam si ñoom lan lañ ne. Loolu mooy limite yi. Dañuy li ñëpp di wax la ñuy wax rek, ñu ngi si jàmm, mais jàmm jooju ñun wóoruñu, ñun wóoruñu de. Jàmm jooju ñun wóoruñu, xamuñu ci dara. Dañuy dund yaakaar te yaakaar Yàlla ak état bi taxaw def si benn jéego. Mu doon lu ñu naqari nag, ndax Bébé Diagne kenn la woon ci famille bi. Wax dëgg Yàlla, sama doom bu ndaw bi moom buy liggéey, moom moo ma yëgal ne carrément mu ngi liggéey, ndax day bëri ak ñoom, day fo ak xale yi, dafa sori si kër gi, sori si xale yi. Bi mu demee ba léegi suñu bët yi dafa lëndëm. Ñun ku ñu gis xam ne taluñu diw, taluñu dara. Dañuy toog bu ngoonee ñu dajaloo sama néegu yaay, fa la ñuy toog ba guddi, ku ne dem ñibbi. Fi mu ne sama mag ji dëkk Sandacourse, léegi mu ñëw fii lay ñëw toog a ndox, ñun ñu mel ni ku ne si dëj ba guddi mu soog a dem tëddi. Mitti na torop daal, mitti na torop. Ñu ngi ñaan Yàlla état, ndegam ñun bokk nañ si ñu doon xeex ngir injustice, injustice bii ñu Marocain yi teg, nañu def le tout ñaan ba ñu bàyyi suñu xale yi. Wax dëgg Yàlla, sonn nañu torop. Ñun xamuñu lu ñuy def ndax xale yi, xale yi kese la ñuy xalaat, xale yi kese la ñuy xalaat kese.